Pastef li taxoon nit ñi naw ko, wala boog li tax nit ñi naw ko, mooy discours ak langage de vérité bi ñu yoroon. Te langage de vérité da cay bokk. Li nga campagne, soo toogee loolu ngay def. Doo am benn droit di ko changer au nom de xuma lan. Amul dara luy servir nit ñi, parce que nag yaa campagne yor sa bale, dig nit ñi que ne reddition des comptes day am, justice pour les martyrs day am. Leneen loo fi def lu dul loolu, da ngay trahir sa électorat.
Ñenn dinañ wax que ni jàmm mënul am fekk justice amul, mais di nga gis ñenn aussi naan justice mi ngi def liggéeyam, xëy na liggéey bee yéex. Salaam gars yi, dal leen ak jàmm fii seen comme ni ñu koy defee saa su ne bu dara xewee ñu indi ko partagé ko ak yéen. Gis ngeen manifestation bi nga xam ne moo am si samedi bi ñu génn. Boobu la manifestation jëmale ko si ñi nga xam ne mooy martyrs yi, ginnaaw manifestation yi nga xam ne demeeku nañ ko si biir réew mi, mu juróon coow lool, ay nit jot see ñàkk seen bakkan. Ndaw ñi nag bokk génn boog di ñaxtu loolu le gannaaw li nga xam ne mooy justice boog deful li nga xam ne mooy liggéeyam depuis boobu ak léegi, comme ñoom ni ñu ko gisee. Loolu nekk ay kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci boobu la manifestation. Ñu jot ci gis ay nit yi nga xam ne ràññee nañ leen lool ci gouvernement bi, ñëw soutenir yooyu la famille victime yi nga xam ne amoon nañ ci amoon na ci gouvernement wu ki nga xam ne mooy Macky Sall. Gars yi, gis ngeen sorti ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, mu jur coow lool. Boobu la sorti nag, patriotes yi ñu ngi ko doon defal li nga xam ne mooy 72 heures di ko attaqué. Ku nekk di wax li nga xam ne mooy sa xalaat si boobu la sortie bi nga xam ne kii di Cheikh Bara Ndiaye def na ko. Ñu àndandoo déglu ki nga xam ne mooy Khadim Diop, moom la def na si jàngat bu ama am solo. Ñu revenir si li nga xam ne mooy suñu vidéo.
Pastef li taxoon nit ñi naw ko, wala boog li tax nit ñi naw ko, mooy discours ak langage de vérité bi ñu yoroon. Te langage de vérité da cay bokk. Li nga campagne, soo toogee loolu ngay def. Doo am benn droit di ko changer au nom de xuma lan. Amul dara luy servir nit ñi, parce que nag yaa campagne yor sa bale, dig nit ñi que ne reddition des comptes day am, justice pour les martyrs day am. Leneen loo fi def lu dul loolu, da ngay trahir sa électorat. Te nag ma wax la benn affaire de Ousmane Sonko waxoon ne Pastef mooy opposé wu Pastef. Moo am samedi. Ñu doon manifester, buñ dul Pastef tamit ay pro Sonko lañ. Moo tax da ngay gis ñuy préciser seeni parole que ni li ñuy def nii, ça n'a rien à voir ak Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Justice lañ bëgg. Te nag première déception régime bi, xam mooy lan? Ñu toog 18 mois après.
Li xew barki démb.
Li xew barki démb di xew. Salma wax na ko barki démb, même bu ñu xëyee ne ceeb léegi c'est gratuit te justice amul, échec la. Président de la république na xam loolu. Li tax ñu fal la, lool ngay def, parce que nag pacte la, te loyauté dafa laaj li ñi nga waxal bañ fal la ci base boobu. Parce que nag Pa Ousmane, c'est pas pour rien élection yi passé présidentielle xaw a niroog sa référendum. Boo seetloo, ñaari candidat la ñoo jotaat seen caution de, wala seetloo. Moom moo génne 54 %.
Amadou Ba.
Amadou 36 %, ñu si des ay 0 virgule ay 2 virgule nga dégg. Kon ça veut dire que référendum sax la xaw a nirool. Mooy lan? Système ak anti système. Yaa woote justice, reddition des comptes, yooyu nga teg ba yor sa bale, ñëw toog 18 mois après nga bëgg a servir discours ay paix sociale, ay réconciliation. Kan ak kan ngay jubóole? Ki ñu rey doomam nga bëgg a jubóole ak ki rey doomam, ci ban anam nga leen di jubóole? Ba bëggee dégg dëgg, ba ci biir Pastef am na ñoo xam ne peut-être même manifestation bi am bi mu am, buñ sañoon du am. Mais nag liy dëgg mooy ki ñu war a waxal du manifestant yi, parce que nag ils ont été patients. Ndax nag di ko gën a yokk bu président génne def ay stabilité sociale, teguñu ci dara. Ousmane Diagne génn di wax waxu jël temps, mais temps am na ba pare, parce que dafa nekk ay dossiers yoo xam ne maanaam biñ leen falee à la première heure moo waroon nekk seen priorité. Moo waroon nekk seen priorité, parce que nag xeex bi les plus méritants, dama dégg Ousmane Sonko waxoon ni fii ñi gën a mérité poste ñàkk nañ seen bakkan. Parce que bu dee sacrifice la, ñoo joxe sacrifice bi gën a ngand, mooy seen bakkan lañ joxe. Yemu ci que ni martyrs yi da nga def seen photo teg ko sa bureau, heure boo xëyee di leen xool pour xam siège bi nga toog, il a fallu ay nit ñàkk seen bakkan pour nga egsi. Mais nag ñooñu nga jàkkaarloo, seen waajur yaa ngi dund, lan nga warloo ak ñoom?
Kon ñëpp dañoo waroon def ni Guy Marius Sagna.
Non mais xam nga c'est légitime li ñu doon réclamer keroog, parce que nag Pa Ousmane, kuñ faat sa bakkenu doom depuis 2021 ba 2025, am na ñoo xam ne dañoo dugg ci xeex parce que dañoo bëgg justice am, loolu moo leen ci dugal. Ousmane Sonko taxul ñu dugg ci, Diomaye Faye taxul ñu dugg ci, justice moo tax ñu dugg ci.
Bu ñu toogee nag ba heure bi 18 mois après nga leen di servir ay waxu ay stabilité ak ay paix, ay réconciliation yoo xam ne fu nga ko jëlee. Mais c'est normal gars yi wàcce koo tali bi. Te nag ils ont intérêt à arrêter ça. Mooy que ni nañ toog wax ak nit ñi lu leer. S'il y a des enquêtes, ñu xamoon nañu que ni enquêtes yaa ngi dem. Te nag man wax naa ko fi keroog, Passeman, enquêtes yu ànd ak ay vidéo mënta yàgg.
Kan moo ñu war a leeral pour ñu xam fan la procédure bi toll?
Président de la République moom lañ dénk réew mi.
Mooy procureur kon.
Parce que Ousmane Diagne wax na li muy wax. Wax ma sax procureur, président ci boppam na génn àddu ci lii, wax fan la toll, parce que nag procureur am na patron.
Li ko
Patron wax na, Ousmane Diagne.
mooy li ko xalif bi fàttali ko, yow yaay président ëllëg, yow rek yaay yaay rendre compte.
Mooy président. Non, moo njaboote. Mooy rendre compte. 2029 kenn du présenter bilan ku dul moom de. Na génn wax ci lii.
Tànn waaye moom mooy Sonko it de.
Te nag pour moins que ça génn nañ ci, mooy kaawu Samba Ndiaye, nomination bi nit ñi werante tax nañu def ci sortie génn di wax, te lii moo gën a rëy fuuf, nañ ci génn wax ci. Te nag li gën a garaaw, seen njaboot la ñuy waxal de. Ah non, ñeneen manifester ay patriote lañ. Kan ak kan nga fa gis? Ay patriote nga fa gis. Gis nga enquête mën na compliqué si bu dee yenn affaire amu ci, mais vidéo police Sénégal bi xereñ nañ xereñ boo xam ne ku ñu gis sa vidéo identifié la. Heure bi dañoo doon toll ci ay arrestation, mais pas ci ay enquête ak ay le temps de la justice. Seen fameuse phrase boobu dafa teguwul fenn.
Dundal waay.
Dossier bu urgent, urgence la. Fii rek lañ fay dossiers yi gën a grave yi ci ay 2 jours, 3 jours.
Ak ci gaaw de, lu gaaw.
Ah non, dama ne enquête boo mënee Passeman, li gën a garaaw mooy vidéo yi nit ñi yor jàpp ne ci manifestation yi la génne woon.
Mhm.
Fan la ko nit ñi gisee? Du ci police, seen point de presse ba.
Mhm.
Kon vidéo yaa ngi police. Dañu am problème identifier numéro 9 bi àndoon ak policiers yi.
Moom laa lay wax, dama lay dëgg la, ma ne ci lu gaaw.
Waaw,
Bëri na fi ñu fi faat ñoo xam ci saasa lañu identifier kana.
ci saase beneen bi ci topp am na li gën a yéeme.
Ah waaye am na yoo xam ne leeragul ba tey de. Am na meurtre bu am barki de boo njaay Pikine, dañu jàpp ci benn nit, jékki-jékki bàyyi ko et sans réponse.
Waaw, moom kay.
Ba tey waa këram ñu ngi xel xel di jooy. Est-ce que du justice, suñu justice moo tàmm di doxee noonu?
Waaw, d'accord. Non, xam nga kaa yi nga xam ne par exemple day am, mais am na meurtre bu gën a grave à Pikine Ridis, mooy femme bi ñu fekkoon ci multiservice bi rey ko.
Mhm.
Waaw, muy tudd.
Waaw.
Le lendemain lañ jàpp ki ko def. Maanaam am na ci enquête xam police Sénégal moom kenn werantewul seen xereñ. Problème bi foofu, mais bu ànd ak vidéo, le fameux numéro 9, mais vidéo yaa mu ànd ak force de l'ordre taxaw seen wet di jëfandikoo am ñoom taxaw nañ ni bokkul ci ñoom. Kooku kay arrêté ko war naa yomb nag.
Mhm.
Wala déet? Yi ñu fiy tudd ay nervi, mais L200 yi ñu duggoon, am na plaque yoo xam nit ñi dañ koo jàpp 60 65 60 66 AS dugg siège APR.
Ah waaw,
Yooyu enquête daa jar a guddal. Plaque d'immatriculation ci saa si ngay toog dugg ci base de données xam ko moom oto bi. Boo ko xamee xam ko yoroon oto bi jour, xam ñan la yeboon ak fan la leen jëlee, fan la leen yóbbu.
dëgg la.
Li ma lay wax nii du 10 minutes la ci police. Lan moo téye nag affaire foofu la wax bi nekk.
Ah,
Bi ci des mooy parti bi fi nekkoon, nervi yi dafa départ dafa ñibbisee, lu ñuy xaar ci dissoudre ko. Macky Sall mun nga ko contre de, mun nga bañ a ànd ak moom, mais il avait le courage de ses idées.
bu bëggoon def ko.
Lu mu bëgg a def da koy def, rawatina nag mu doon loo xam ne jàpp na ne daa jaadu. Macky bi mu fi yeewoo jàpp ne Pastef dañuy menacer stabilité réew mi, raafal la organiser, ti ku mu dajal jàpp bracelet mu jàpp tëj. Ànd nañ ci ak ànduñ ci waxuñu ko, mais au moins avec amoon na le courage de ses idées. Mais am na loo xam mënoo ko engagé dañ ba ñu dugg ci ak yow xuus ba ci baat nga bëgg leen gëmloo yeneen discours. Foofu laay waxee man. Enquête bi ñun ñëpp xam nañu lu simple la. Pape Abdoulaye Touré ma jël kaawam, yow ko xam taxaw na wax yor ay photo la Pape Abdoulaye Touré bi daanaka Sénégalais yëpp ko am.
Mhm.
Nii nii ba léegi mi ngi ci ay séquelles di nekk ci traitement yoo xam ne bi muy dugg kaso yóbbaale wu ko ak yeneen ak yeneen. Wax joxe version, mais ki ñu ne dañ maa jàpp tel endroit, biñ may yóbbu di ma torturer, daje na ak benn faction légion gendarmerie bu doon dem en déplacement ci tel endroit. Mais gendarmerie bu ñuy déployer seeni élément duñ génn rek ku ci nekk fu neex waaye am jaar wala déet. Ay équipe la yu ñuy affecté, maanaam tel endroit jour tel heure tel. Boo demee gendarmerie mën nañ la wax ban équipe boo fa nekkoon.
Waaw, bien sûr.
Maanaam lii du ay enquêtes yoo xam ne moom moo day jël ay weer ak ay at. Nga sol sa costume pante sa pante di expliquer
Am na ci yoo xam ne c'est une évidence moom,
Mhm.
yeneen.
c'est une évidence moom.
Yaa ngi dégg wax bi? Am na loo xam ne lu évident la. Maanaam gis nga am na loo xam bu ñu ko commencé woon manifestation du am, dinañ xam ne ñii ñoo ngi ci.
Mhm.
Mais dara daa wanewul que ni ñoo ngi ci. Te du enquête bi kese moo yeex de. FMI barki dem la fi jógee di xaar ay mesures yoo xam ne day garanti que ni lii du amaat. Xam nga rapport falsification chiffres yi dañuy soit transmis à la DIC bi léegi mu mat 3 mois.
Mhm.
Dégg goo ci dara. Te nag Passeman, Falsification chiffre bu jëm suñu diggante ak FMI. Mais FMI bu ñëwee Sénégal, du ministre yëpp lay waxal de. Wala de finance ak budget lay waxal. Mais ñam doon waxal, ñu koy jox ay chiffres di liggéey ak ñoom, mais anañu ñoo ngi fi.
Laaj.
Te nag benn groupe trois personnes la ñuy tudd ci lépp, muy Amadou Ba, Birima Mangara, Abdoulaye Daouda Diallo. Tout ce qui est xaalis, ñii lañ fi tudd, lépp taxaw. Il a fallu FMI ñëw fi, ñu naan dañuy relancer kii bi, affaire baa ngi sous enquête. Te nag FMI lu leer lañ wax de, nga jox leen ay garantie que lii du amaat. Justice moo tax ñuy wax. Dépôt à terme tudd nañ ko fi. Déggaatoo ci dara.
DAT.
Te nag DAT jàmbaar, xaalis bu Sénégal moom, ñu génnee ko trésor, dugal ko ci compte banque classique. Dépôt à terme, pour Sénégalais xam ko, du dara dul compte bloqué. Denc leen ni lii fii ak 2 at lañ koy soxla, bloqué ko fa. Avant date bi jot, ay ministre jaar nañ fa génne.
Génne.
Te liñ génne delluwaatul trésor. Mais lii daa jar nekk expert bac plus 15 pour xam ko.
Damay ragal sax balaa ñu faa yegg ñëpp daw.
Ah, baax na.
Loolu le nekkul lu fi bees. Gis ngeen wala bokk déglu ngeen jàngat bu am solo bi nga xam ne kii di Khadim Diop def na ko, mu nekk ab jàngat gannaaw ki nga xam ne kii di Cheikh Bara Ndiaye génn na doon wax que ni gars yi dañoo yàkkamti rek di attaquer ñi nga xam ne mooy gouvernement bi, mais aussi di attaquer li nga xam ne mooy justice. Mun ndax mënoon nañ bàyyi li nga xam ne mooy justice def liggéeyam, ndax mu ngi ci kawam. Ndax bu leen fàttee ne aussi dossier dafa bëri, te am na yeneen dossiers yi nga xam ne aussi gars yi ñu ngi ci, mais ñenn bokk si waa Pastef wala bokk ñi nga xam ne xeex nañu pour bile projet, ñu ngi wax que ni justice dafa yéex wala bokk nangul def li nga xam ne mooy liggéeyam. Ndax buñ ko boolee sortie yi nga xam ne kii di président daan na ko def, di wax que ni moom ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko bu jéggalee rek, moom it jéggale na, ndax li nga xam ne jotoon na fi passé, loolu nekk na loo xam ne mën nañ ko teg ci suuf. Waaye ñenn ñi dañoo génn di wax ni que ni jàmm mënul am fekk li nga xam ne mooy justice amul. Loolu nekk na ay kàddu yi nga xam ne mooy ñenn ñi nga xam ne jot nañ soutenir boobu la projet, ñu ngi koy yëkkati jamono ji. Gars yi ñu ngi demandé li nga xam ne mooy justice mu def liggéeyam ci ni mu gën a gaawee. Moo waraloon sax boobu la manifestation mu amoon ci samedi bi ñu génn. Loolu yëpp boo ko boolee, da ngay wax que ni tey jii ñi nga xam ne mooy waa Pastef, wala boog comme on peut le dire, on a parfois l'impression que Pastef risque de se détruire lui-même à petit feu. Loolu nekk na loo xam ne boo xoolee ñenn ñu nga xam ne bu ñu génnee wala nekk ay cadre ci biir Pastef, bu ñu génnee di wax li nga xam ne mooy seen xalaat ci li nga xam ne moom la parti bi di doxee wala bokk ci la gouvernement bi war a doxee, da ngay gis ni ñenn dañuy génne di ko attaquer comme si que mënoo di xeex, comme li ñuy wax rek, mënoo di xeex injustice wala boog di xeex yenn xeetu ñaawte fi ci biir réew mi, mais aussi di ci génnee li nga xam ne mooy opinion wu nit ki. Ndax nit ku ne am nga sa kàddu, nit ku ne mooy lu ñu naan démocratie, nit ku ne war nga mën a exprimer li nga xam ne mooy sa xalaat. Mun nañ bokk parti, mais parfois duñu bokk gis-gis. Boo xoolee diggante ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, boo xoolee ñoom ñaar noonu la ñuy doxee. Parfois dañuy xaaw a duñ juboo ci yenn décision yi, mais n'empêche ñu ngi ànd, ñu ngi xeex benn xeex bi. Loolu war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax. Bon, chacun se considère comme le plus méritant ci biir parti bi, le plus légitime, oubliant que le vrai combat dépasse les égos et les intérêts personnels. Loolu la Sénégal war a weesu, loolu la li nga xam ne mooy parti bi di Pastef war a weesu. Nit ku nekk li ngay xeex, boo koy xeex pour réew mi, war nga mën a continuer dund li ngay dund wala xeex li ngay xeex sans autant que di jaay que ni yow yaa gën a xeex ci combat bi, yaa ci gën a def wala yaa ci gën a wax. Loolu war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax bu dee Sénégal moo tax a jóg. Le Sénégal actuellement vit une période très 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 difficile, war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax. Donc réew mi soxlawul li nga xam ne mooy xiiroo ak ŋaayoo, mais soxla na li nga xam ne mooy booloo mën a defar réew mi. Ñenn ñi dinañ la wax ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye a eu raison sur ses analyses lors de l'émission bi nga xam ne defoon na ko. Certains veulent faire croire qu'ils sont plus attachés à la justice que le président lui-même. Ce sont des postures hypocrites. On tente de dresser une opposition artificielle, présenter Sonko comme le gentil et Diomaye comme le méchant. Loolu la dafay mel ni que ki nga xam ne mooy Sonko rek dañ koy xoolee comme moom mooy nekk nit ku baax, nit ku correct, nit ku baax ci projet bi, mais nit ki nga xam ne mu ngi dox ci li nga xam ne moom la waa Pastef bëgg. Waaye ki nga xam ne mooy Diomaye dafa écarté wu ci li nga xam ne mooy bëgg-bëgg waa Pastef. Boo xoolee yenn comportement yi bu ngay gis ci membre Pastef yi, da ngay gis ni ñii dañoo ànd ak ki nga xam ne mooy Diomaye, waaye ñii dañoo ànd ak ki nga xam ne mooy Sonko, di présenter Sonko comme koo xam ne mooy nit ku baax ki, mais Diomaye mu nekk nit koo xam ne mooy soutenir sàcc yi ak ñi nga xam ne ñoo doon def ñaawteef ci biir réew mi ca nguur bi fi nekkoon. Mais loolu lépp da ngay wax que ni bon, pour dire la vérité, ce que Sonko et Diomaye ne font qu'un dans ce combat. Certes, Il peut y avoir des divergences ou des malentendus et c'est normal dans toute relation sincère, mais cela ne remet pas en cause leur unité de fond. Loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Accuser le président et le ministre de la justice de ne pas vouloir rendre justice aux martyrs, c'est une exagération dangereuse. La justice n'est pas une posture émotionnelle, c'est un processus et ce processus est déjà engagé. Au lieu de semer la confusion, il est temps de serrer les rangs et d'aller ensemble vers la réussite du projet. Man foog naa loolu moo war a nekk xeexu képp ki nga xam ne moo nekk ci biir parti bi, mais aussi nekk ci gouvernement bi, comme koo xam ne sax boog nekkoo si, mais lépp li nga xam ne jamono ji moom la réew mi soxla, ndax ku ne yaa ngi sentir nu réew mi métti. Donc jamono ji war nañ mën a bàyyi xel bu baax li nga xam ne moom la ñuy doxalee.